Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli, di salmal ci yonenteem. Tey ñu war a ñëw gis tomb bi nga xamante ne moom mooy sunnaay tiim ak li nga xamante ne moom mooy ngëneeli ak li koy yàq. Qaala al Axdari rahimahullah: wa sunanuhu, ay sunnam mooy moom tiim, tajdiidu saidi, mooy yeesal pàkk bi, li yadayhi, ñeel teg bi nga xamante ne moom lay teg ñaari loxoom, muy ñaareelu teg bi, wa masxu, ak masa, maa bayna al kuayni, ci li nekk ci diggante takku jara bi, wal mirfaqayni, ba ci conc yi, wa tartiibu, ak toftale. Wa fadailuhu, ay ngëneelam, at tasmiyatu, mooy wax bismillah, wa taqdimul yumna, ak jiital ndeyjoor, alal yusra, si càmmoñ, wa taqdimu, ak jiital, zahiri ziraa'i, ci li nga xamante ne moo féete biti si xasab bi, ala batinihi, ci li féete biir, wa muqaddimihi, ak jiital li jiitu ci lu li féete kanam, ala muaxirihi, ci li nga xamante ne mooy li mujj ci lu féete ginnaaw. Fii moom lay wax ne la sunnay tiim bu si njëkk, mu ne la yeesal bi nga xamante ne kiy tiim moom lay yeesal si pàkk bu muy tiimee, tegaat ñaari loxoom, maanaam ñaareelu teg bi, ngir ne teg bu njëkk bi loolu farata la, waaye ñaareelu teg bi nga xamante ne moom lay teg su boobaa mu ne la loolu sunna la, ñaareelu teg bi sunna la. Beneen sunna bi moom mooy masa loxo yi ba ci tàmbalee ko ci li nga xamante ne moom mooy takku jara yi ba si li nga xamante ne moom mooy conc yi. Loolu mooy ñaareel sunna bi, ngir ne masa bi nga xamante ne moom lay masa loxom ba mu yem ci takku jara bi, boobu farata la. Léegi masa bi nga xamante ne moom lay masa loxom jëm si conc yi, loolu sunna la. Kon loolu mooy ñaareelu sunna bi. Ñetteelu sunna bi moom mooy toftale, mooy tartib, toftale ko, maanaam jóge si lii jëm si lii, li jiitu nga jiital ko jëm li si topp si moom, teg say ñaari loxo, yëkkati, masaa sa li nga xamante ne mooy kanam gi, masaa kanam gi nag lépp comme niñ ko gisee woon. Loolu mooy toftale, jóge si kanam gi, masaa si li nga xamante ne loxo yi ba ci takku jara yi, jóge foofu masaa, maanaam masaa loxo yi ba ci li nga xamante ne moom mooy conc yi. Ñëwee si ngëneel yi moom mooy at tasmiya, mooy mu wax bismillah. Bismillah rek doy na, comme ni nga xamante ne moom lañ ko gisee woon ci wàllu li nga xamante ne mooy njàpp, bañ a wax bismillahi rahmani rahim. Beneen bi mooy mu jiital ndeyjoor si càmmoñ. Mu ngi tiim, mu war a masaa loxo ndeyjoor, mu bañ a jiital li nga xamante ne moom mooy loxo càmmoñ, mu daldi jiital li nga xamante ne moom mooy ndeyjoor, doog a ñëw si li nga xamante ne moom moo féete càmmoñ, ngir ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa soppoon ndeyjoor, li féete ndeyjoor da ko soppoon lool. Beneen ngëneel bi moom mooy mu si masa xasab bi, tàmbalee ko si takku jara yi jëm si li nga xamante ne moom mooy conc yi, mu njëkkee ci li nga xamante ne moo féete biti, maanaam li féete biti mu njëkkee ko. Ginnaaw loolu ba nga xamante ne dem na masaana li féete biti ba pare, daal di ñëw ci li nga xamante ne moom moo féete biir. Kon yooyu moom mooy sunna yi ak ngëneel yi. Wa nawaaqiduhu, liy yàq tiim, kal wudui, ma ngi mel ni liy yàq njàpp. Wala tusalli, duñu julli, faridataani, ñaari farata, bi tayammumin waaxidin, ci benn tiim. Wa man tayammama, képp ku tiim, li faridatin, ñeel julli farata, jaaza lahu, dagan na si moom, an nawaafilu, mu naafila, baadaha, ginnaaw julli farata boobu. Wa massul mushafi, mu la ak laal kaamil, wa tawaafu, ak wër kaaba gi, wa tilaawatu, ak jàng alquran, inna wa dalika, bu fekkee ne yéene woon na ko si. Wattasalat, mu jokkale ko, bis salaati, ak julli, walam yaxrujil waxtu, te waxtu bi génnut. Wa jaaza, dagan na, bi tayammumi naafila, ci tiimu naafila, kullu ma zukira, lépp lu ñu tudd ci li jiitu woon, illa al farida, lu dul julli farata.
Wa man salla al ishaa, képp ku julli gee, bi tayammumin, ci tiim, qaama, day daal di jug ginnaaw ba mu jullee gee ba pare, li shafii, ngir julli shafa, wal witr, ak witr, baadaha, ginnaaw julli gee bi, min gayri taxiirin, mu bañ ko yéexal. Wa man tayammama, képp ku tiim, min janabatin, ci janaba, fala budda, munta ñàkk, min niyatiha, ci yéene. Mu ne wa nawaqiduhu, li yàq tiim, kal wudu, mooy mel ni luy yàq njàpp. Lépp lu doon yàq njàpp ci li nga xamante ne gis nañ ko ci liy toj njàpp, moom day li nga xamante ne day yàq li nga xamante ne tiim la. Moo xam ne ci tuur ndox, moo xam ci dem àll, yooyu yi nga xamante ne day yàq njàpp rek, moo xam tamit ngelaw génn si moom, yooyu yëpp day yàq li nga xamante ne moom mooy tiim. Am na yeneen mbir yi nga xamante ne mën na yàq tiim te du yàq sa njàpp. Exemple, ki nga xamante ne da doon tiim fekk ne amul ndox, jamono bi nga xamante ne am na ndox, te li taxoon muy tiim mooy ñàkk ndox, du blessure bu métti, du nekk ne jàngoro moo ko teree woon laal ndox, waaye li tax amul mu tiimoon mooy ñàkk ndox. Jamono bi nga xamante ne am na ndox, su boobaa tiimam day daal di yàqu. Mu ne la wala tusalli faridataani, du ñu julli ñaari farata, bi tayammumin waaxid, ci benn tiim. Maanaam benn tiim nga tiim tisbaar, julli si tisbaar, julli waat ci tàkkusaan, mu ne déedéet. Su boobaa da ngay tiim julli tisbaar, tàkkusaan tamit. Moom julli farata bu nekk rek dañ koy tiimal, julli farata bu nekk dañ koy tiimal. Waaye mu ne la ba tey képp ki nga xamante ne dafa tiim ngir julli farata, mu ne su boobaa dagan na si moom mu teg ci ginnaaw julli farata boobu ay naafila, maanaam bañ a tiimal naafila yi. Waaye tamit su ko neexee ginnaaw julli farata bi mu jël jàng alquran, su ko neexee ginnaaw julli farata bi tamit mu wër kaaba gi. Bu fekkee yéene woon na ko si ba muy tiim ne su jullee farata bi day toog jàng alquran, wala su jullee farata bi day julli naafila, day teg ay naafilam ci ginnaaw. Kon loolu moom mooy charte bu njëkk bi, fekk ne yéene woon na ko si ba muy tiim. Beneen bi mu jokkale ko ak julli, maanaam du yàgg lool, du julli farata toog lu yàgg ne xaaral ma naafila, déedéet, waaye da koy sësal, da koy jokkale ak li nga xamante ni moom mooy julli farata bi. Boobu mooy ñaareelu charte bi. Ñetteelu charte bi mu ne la fekk ne waxtu bi muy tiimal génnut, waxtu bi génnut. Beneen bi mu ne la dagan na tamit ci ki tiim ngir naafila mbir yi nga xamante ne tuddoon nañ ko si, maanaam ki nga xamante ne dafa tiim ngir julli naafila, su ko neexee su paree mu jàng alquran, su ko neexee su ko paree mu tawaaf, mbir yooyu yëpp dagan na si moom. Ba mu des mu julli si farata, ngir ne tiim boobu lu tax mu tiim ko ngir naafila la. Mu ne képp ki nga xamante ne dafa julli gee ci tiim, ba muy julli gee dafa tiim, mu ne kooku su paree ci gee rek day daal di jug taxawal safa witar, day daal di julli safa witar, du ko yéexee, du ko yéexee, du toog lu yàgg ne naa bàyyi bay tëdd doog ko julli, déedéet. Mu ne su boobaa da koy toftale ak li nga xamante ne moom mooy julli gee bi, du ko min gayri taxirin, su du ko yéexee. Fu mu ko jeexalee mooy ki nga xamante ne day tiim, waaye la muy tiim ngir janaaba la, mu ne su boobaa mënul ñàkk yéene, ñaan yéene yëkkati toj bu mag. Kon su boobaa foofu mu am yéene. Kon loolu moo nekkoon suñu tomb. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.